إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kon mbokk yi, incha Allah ñu fas yéene dikk ak yéen ci leeral manzuma bi di Idaaxu Dilalati Nazmu Muqaddimati Risala, muy manzuma bu gàtt tolloog 100 bayit, ñu nazmu ci li nga xam ne mooy muqaddimatu risala ci 88 bayit, ubbee ko juróom benn bayit, tëjee ko juróom benn bayit, mu tolloo kon ak 100 bayit. Muy juhdun muqil rek ci li nga xam ne mooy sabilu talabil ilmi, mooy jéem a góorgóorlu ci yoonu sàkku xam-xam, di ci bay suñu waar suñu kéemtalaay kartan, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu al ixlaas fi l qawli wal amal, defal ñu al qabul, jëriñ ñu ci téere bi, jëriñ ci ñeneen ci suñu mbokki jullit. Ginnaaw kon xutbatul xaaja ak leeral googu, ñu teg ci ni: wa baadu, fa inna muqaddimata risalati libni Abi Zeydin Alqayrawaani rahimahullah muqaddimatun qalila bi alfaasiha, jalilatun bi maaniha. Muqaddimatu risala libni Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullah, muqaddima la boo xam ni bu néew la ci ay baatam. Loolu nekk luy yombal ki ko bëgg a jàng nga ko mokkal, waaye jalilatun bi maaniha nekk loo xam ni lu yaatu la, lu màgg la ci ay maanaam. Loolu it war a ñaax nit ki ngir mu xam ko, mu nekk loo xam ni su ko xamee dana xam lu bare bari ci ay maana yu aju ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la muqaddima bi làmbo. Mu ni waxiye moom muqaddima boobu muhimmatun fi taqriri aqidati salafi saalih, lu am solo la ci leeral saxal li nga xam ne mooy pas-pasu as salaf as saalih bi nga xam ni dafa war ci xeetu lislaam ñu fas ko, jàpp ko. Képp ku ko fasut, la nga fas du lu baax, lu la mën a tàbbal ci alkende fii ci àdduna ak fa ñu jëm di àlaxira la. Loolu di lu mat a daw. Kon jéem a jàpp ci pas-pas bi nga xam ni moom mooy muccal nit ki fii ci àdduna ak ci àlaxira. Wa raddil mudaadi laha, waaye mu nekk loo xam ginnaaw bi mu saxalee pas-pas bi tamit kon dafay làmboo yàq ak delloo lépp loo xam dafa safaan ak moom. Dañuy wax ni wa bi diddiha tatabayyanu al ashyaau, su dëgg leeree lii di caaxaan dafay daal di leer ca loola. Fa maada ba'da al xaq illa dalal, loolu la Borom bi subhanahu wa taala wax. Ginnaaw dëgg dara nekkatu fa lu may neen ak caaxaan. Mun waxad tadamanat anwaa altawxid althalatha wa xusuusan tawxid al asmaai wa sifaat. Kon li ak leeral la rek ci tënk li nga xam ni téere bi di muqaddima bi li muy gàtt-gàtt làmboo na ko, muy ay mabaaxis yu am solo yu bare bari min aqidati salafi saalih. Mu tënkal la ko ci anam goo xam ne soo ko déggee da ngay daal di dajale lu bare bari ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Kon mu nekk ab mujmal ci li nga xam ne mooy aqidati salaf. Kon mu làmboo ñetti xeet ci tawxiid yi di tawxid rububiya, tawxidul uluhiya, tawxidul asmaai wa sifaat. Mu ni wa xusuusan tawxid al asmaai wa sifaat, rawatina li nga xam ne mooy tawxid al asmaai wa sifaat, muy la aju ci turi Borom bi subhanahu wa taala ak melokaane bi nga xam ne ci lañ ko mën a xamee. Li nga xam mooy tawxidul uluhiya di jàngale li Borom bi subhanahu wa taala yeeyoo ci ay jaamam, te mooy ñu jaamu koom rek bañ ko bokkaale lenn.
Loolee dëgg-dëgg yaa ngi xamee yeyoo gu ko borom bi subhanahu wa taala di xamee, di yeyoo ci nga xam mooy kan. Te loolee bokk na ca la la koy xamal mooy xam ko ci ay melokaanam, xam tolluwaayam ak dayoom ak yeyoom, maanaam ñu jaamu kom rek. Ginnaaw boo xamee melokaanam, da nga xam ni ki amee melokaan yi mooy ki yeyoo ñu jaamu ko, bañ ko bokkaale kenn. Xam ay melokaanam dana tax nga bëgg ko, ndax ay melokaanam melokaan yu ñuy bëgg la. Xam ay melokaanam dana tax nga ragal ko, ndax ku meloo melokaan yu melowoo des la war a ragal, màggal la. Waaye buñ ne ragal borom bi subhanahu wa taala bokkut ak ragal mbindeef, ndax borom bi dañ koy ragal daw jëm ca moom, te leneen lu dul moom soo ko ragalee danga koy daw. Bokk na ci li mu làmboo wa kawn al ixlaas wal mutaabaati shartayni fi qabuli al qawli wal amal. Da nga fekk ci muqaddima bi Ibnu Abi Zayd leeral ci ni al ixlaas te mooy niya, man ixlaasu niya fi l qawli wal amal shartun fi qabulihima, maanaam sellal li nga xam ni moom mooy yéene ci suñuy wax ak suñuy jëf, sart la ci ñu nungu wax jooje wala jëf jooje. Naka noonu wal mutaabaa, nekk goo xam ne al mutaabaa te mooy topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp lu ñuy jaamu borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ñu diine woo ñu topp ca njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran wala sunna, bañ a topp mbir yi nga xam yu ñu sos la. Loolee charte la ci nungu li nga xam si mooy jëf yi. Len lu ci nekk alquran tegte la ko, sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam tegte la ko. Innama al amalu binniyat wa innama li kulli mri'in ma nawa. Kon ngir nga mën a am Yàlla, am fayu Yàlla ci say jëf, faw nga yéene ca sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku Yàlla, sàkku ngërëmam. Waaye ngir ñu nangu say jëf it faw mu tege ci santaane Yàlla. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa radd, dañ ko koy delloo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa radd. Kon Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah indi na loolu ci téere bi. Kon muy bunt bu am solo bu yaatu jëm ci wàllu wane ni jëf de su ko nangu lu may ñu def ko te Yàlla tax, sàkku ca ngërëmam, waaye ñu def ko ci na ko Yàlla santaane. Mu ni wa maana al iman ala tariqati salafi al mutadammin li radd ala al muxaalif. Bokk na ci li nga xam ni boroom muqaddima bi indi na ko, mooy leeral maana al iman, al iman ala tariqati salaf, ci yoonu salaf man niñ ko déggee, waaye al mutadammin maanaam maana bi nga xam ne dafa làmboo li radd ngir delloo ak yàq ala al muxaalif, ki nga xam dafa wuuteeg as salaf ci maana al iman, indi yeneen déggin jàdd nekk ay kuréel yoo xam seen yu bari lañ ci bunt boobu, comme al murjia ak seeni kuréel. Am ci ñoo xam ne ay wolaat lañ, am ci ñoo xam ni ñoo gën a woyof mbir, doonte la ñu nekk yoon wu juunoo ak yoonu salaf la. Kon loolu da ngay fekk borom téere bi leeral ko ci biir, te mooy xamle ni al iman huwa ictiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarix yaziidu bil taa wa yanqusu bil maasiya. Mooy xamle ni ngëmkat mooy fas ci xol, fesal ci làmmiñ, waaye maanaam jëfe ko ci cëri. Kon loolu boole ca nag ni dafay yokk ci topp Yàlla, jëfe ndigalam, bàyyi teram, waaye di wàññeeku ci mooy Yàlla, bàyyi lu mu digle wala def loo xam ne si ni daf ko tere. Kon loolu mooy maanaal iman inda ahli sunna wal jamaa, mooy maanaal iman fi tariqati salaf. Waaye am nañu wuuteeg ñoom ci ay anam yu bare bari, xëy na des na ko gën a mën a leeral ci biir muqaddima bi. Kon dafay làmboo yàq lépp loo xam ne dafa wuuteeg salaf ci seen déggin ci al iman. Làmboo na it li nga xam ne mooy arkaan al iman. Loo tax mu ni wa arkaan al iman as sitta mufassalatan fi baadiha mujmalatan fi baad, maanaam waqad tadammanat li nga xam ne mooy ponki ngëm yi nga xam ne 6 la, waaye mu indi ko ci yenn béréb yi mooy lu ñu faram fàcce, maanaam mu faram fàcce ko ci yenn béréb, waaye tënk ko ci yeneen béréb. Wa in lam turattab, maanaam indi na arkaan al iman ci téere bi doonte nekk lu mu toftale, kama fi xadisi diin, comme ni mu ñëw ci xadisu diin wala xadisu Omar wala xadisu Jibril. Ñu koy wax xadisu diin Ngir ni bi nga xam ne Jibril alayhi salaam dikk na toog ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj, mu di ko wax ba ca mujjantal ga, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa Omar ni ko: ndax xam nga kii, yow Omar? Mu ni ko: Yàlla ak yonent bi ñoom ñoo gën a xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: kii de Jibril la, dafa dikkoon di leen xamal seen mbiru diine. Loolu moo tax borom xam-xam yi di ko tuddee xadiisu diin, ñu di ko tuddee xadiisu Omar ngir na Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu moo ko nettali, di ko tuddee xadiisu Jibril alayhi salaam. Kon mu leer ni Jibril moo ñëwoon toog ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj, muy tontu ngir lan saxaaba yi dégg, mën a xam tontu yooyee, mën ca jànge. Mu ni wa xayriyat alsahabati summa taabiin, bokk na ci li nga xam ni borom téere bi, borom muqaddima bi indi na ko ci biir muqaddimaam boobu ak li muy gàtt-gàtt, mooy gën goo xam ni saxaaba yonte bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko gën képp ku dul ñoom. Summa taabiin, topp saxaaba yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jànge ci ñoom, muy attaabiun. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo gën ci xeetu lislaam, di loo xam ne alquran ak sunna lu ci nekk tegtale na ko. Xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum, ak ayat yi nga xam ne yu bari la di tegtale ni saxaaba yonte bi alayhi salaatu wasalaam ku dul ñoom ci xeetu lislaam ñoo la gën. Bokk na ci li nga xam ni muqaddima bi, maanaam borom muqaddima bi indi na ko ci muqaddimaam, mu ni wa manzilata alxulafai rachidina maa tafawutihim fi lfadli xasaba tartibi fi lxilaafa. Ginnaaw bi mu waxee kon ngëneel goo xam ni saxaaba yi am nañ ko ci umma bi bi sifa amma, teg ci attaabiin, naka noonu kon tudd na wàccuwaayu alxulafa rachidin yi nga xam ne ñoom bu ñuy wax saxaaba ñoom ñoo nekk ca bopp ba, maa tafawutim, ànd ak seen wuute ñoom xulafa yooyee, fil fadli, ci ngëneel, maanaam wane ni ñoom ñooy ñi gën ci saxaaba yi, ñoom seen boppi tollowuñ, ganante nañ. Mu ni xasaba tartib fil xilaafa, comme ni ñu leen toftalee ci xilaafa gi, maanaam mu wane ni kon ña ci gën ci xulafa yi, ka ci gën mooy Abubakar, ka ci topp di Omar, ka ci topp di Usmaan, ka ci topp di Ali radiallahu anhum ajmain. Bokk na ci li nga xam ne ñëw na ci muqaddima, moom moo di leeral manhaj ahli sunna wa adabahum. Mu ne wa manhaj ahli sunnati wa adabahum xawla alfitani allati qad xasalat bayna bacdi alsahabati alxudul. Kon Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah indi na ci aslu bu am solo ci ahlu sunna wal jamaa, ci seeni manhaj, ci seen yoon ak seeni teggin, maanaam lu aju ci fitna yi nga xam ni xewoon na ci diggante ñenn ci saxaaba yi nga xam ni xam nañu ne ñoom ñëpp ñu maandu lañ. Boroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa min al mutaqaddimin wal mutaaxirin saxal ko ci seeni téere, mooy adalatu saxaaba, mooy maandu teg saxaaba yi, ba nga xam ni sax bépp riwaaya, bépp sanad boo xam ni dem na, maanaam ñi ko solo ñiñ ca tudd ñëpp wér nañ ba mu àgg ci saxaabi, te saxaabi boobu nekk koo xam ni majhuul la, maanaam xamuñu turam, xamuñu mooy kan, comme benn taabii boo xam ni bu mucc ayib la ci tax ñu jam ab sanad, ña ko jiitu noona, bu waxee ni an baadi, buñ waxee ni moom buñ ko tuddee la ni an baadi sahabati nabi sallallahu alayhi wa sallam aw an saahibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy koo xam ni xamuñu ko, tudduñu turam, su boobaa xadis boobu dafay nekk wér, sanad boobu dafay nekk wér, maanaam réere gu ñu réere saxaabi yi boobee du nekk luy lor, ànd ak bu doon keneena su boobaa day lor li nga xam mooy sanad bi. Kon loolu lépp di dëggal adala, muy maandute goo xam ni boroom xam-xami lislaam saxala nañ ko mboolem saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu war leen a wormaal, war leen a màggal, war leen a wàcce wàcce waay boo xam ni duñ ci yam ak kenn ku dul ñoom ci xeetu lislaam. Kon seen wàccuwaay, kii di Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah dina ko cib téeréem, mu ni wa manhaja, maanaam waxata dama day maanaam manhajahum fi samhi wa taa lil wulaati al muslimin wal ulamaai rabbaniyin, muy aslu bu am solo ba tey it. Kon borom téere bi indi na ko, muy aslu samhi wa taa li wulaati umuuri al muslimin, mooy manhajahum, seen manhaj, seen yoon, fi sam'i wa taa, ci déggal ak topp, lil wulaat al muslimin, maanaam njiit yi nga xam ne ay jullit lañ.
Wal ulama arrabbanin, ak boroom xam-xam yi nga xam ni boroom xam-xam yu ragal Yàlla lañ, ñi nga xam ni boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ci ñoom ni kenn du ragal Yàlla ku may ñoom, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Kon boroom xam-xam yi lislaam yi nga xam ni dañoo war a dellu ci ñoom, ñooñu tamit kon bokk na ci manhaju ahlu sunna wal jamaa am jëflante bu ñuy jëflante ak ñoom, ci weg leen, màggal leen, wàcce leen seen wàccuwaay, bañ a ëppal ci ñoom waaye bañ a yeesal ci ñoom it, di dellu ci ñoom di leen laaj, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Naka noonu alwulaat ñu topp leen tamit fil maaruf, bañ a génn ci ñoom, comme ni nga xam noonu lañ ko xamee ci kutubi ahlu sunna wal jamaa. Bokk na ci li nga xam ni làmboo na ko, mu ni wa wujuba ittibaaxi salafi wal walaa'i lahum bil istixfaar wa naxwihi wa wujuba tarki al jidaali wal muxdasaat fi ddin maa laazimi dalik. Waaw, wa wujuba ittibaaxi salaf, mu ni wa wujuba ittibaaxi salaf wal walaa'i lahum bil istixfaar wa naxwi, maanaam bokk na ci li nga xam téere bi làmboo na ko, mooy war gu ñu war a topp as salaf, te ñi ci jiitu di saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ni fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon ñoom lañ war a topp, maanaam ku gëm nañu gëmee, diine woo nañu diine woo, nekk ko xam ci ku jub nga. Ku wuuteeg ñoom jàdd li nga xam si moom mooy yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu tax Yàlla ni wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Almuminuun ci jamono bi alwaxyu di wàcc mooy asxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla wax na ni fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Waxante ñoom xam leen ni ñu gëm ni ngeen gëmee, bu ñu gëmee ni ngeen gëmee danañ jub. Kon dafa war ñu topp leen, ndax lañu nekkoon mooy alxuraan, mooy sunna, te dafa war ñu topp alxuraan ak sunna. Kon loolu tazkiya la bu leen borom subhanahu wa taala tazkiya, yonente bi alayhi salaatu wasalaam tazkiya leen ko. Mu ni wal walaa lahum bil istixfaar wa naxwihi. Bokk na ci li nga xam ni Ibnu Abi Zeyd al Xayrawaani rahimahullahu taala indi na ko ci muqaddima bi, ci war a gi ñu war a jëflante ak as-salaf, te ñi ci jiitu di saxaabi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu fare ak ñoom, féete ak ñoom, ci di leen jéggulul Yàlla, di leen ñaanal Yàlla yërmande ak yu ni demee ci mbir yi nga xamee nii dafa bokk ci alwala. Maanaam loolu kon misaal la rek moom ci indi, maanaam li ñuy wax taabirun bil juz'i anil kulli, mooy wax gi mu wax ci ñu war leen a defal listixfaar, listixfaar min al wala, waaye dañ leen a war a far féete ak ñoom ci mbir yépp, ci di leen jéggulul, di leen màggal, di leen respecté, bañ a ëppal ci ñoom, waaye jox leen li nga xam mooy seen àq, bañ a jiital kenn ci ñoom ci wàllum topp wala wàllum roy. Mu ni wa wujuba tarki aljidaali wal muxdasaat fi ddin maa laazimi dalika min albarai min ahliha wafqa taalimi alwaxyayni. Bokk na ci li nga xam ne borom téere bi indi na kon war gu ñu war a bàyyi jidaal, al jidaal bi nga xam dañ ko tere, ndax jidaal ñaar la, am na jidaal boo xam ne bu ñu dégle la, am bu ñu tere. Lu deme ni ki wax yi borom subhanahu wa taala: maa yujaadilu fi ayati llahi illa alladina kafaru. Jidaal bu mel noonu dañ koy tere, mooy jidaal bil baatil, bëgg a saxal li nga xam ne si moo di ay neen. Yàlla doon wax ni fa ama alladina fi qulubihim zayxun fa yattabicuuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna. Jidaal bu mel noonu lañuy tere, wala ñi nga xam ni jidaalante ak ñi nga xam ni dañu nekk ca loola te fas yéenewuñoo dellu ginnaaw ci loola, maanaam ci anam goo xam ni du jur njariñ. Donte yow sax dangaa nekk mu xeq, dëgg moo la tax a jóg, waaye ki nga xam ni dëgg tax koo jóg te jidaalanteeg moom dafay gën a indi lënt, dafay jaxase xel nit, kooko sax sori ko, xëy jëri ko moom mooy li gën. Donte dangaa nekk koo xam ne mu xeq, soo mujjee di jëflante kooke sax mën nañ la ilxaq ca moom ngeen yem. Waaye jidaal bi nga xam ne dafay jur njariñ, alxuraan saxal ko, loola moom nekk na loo xam ne ñu bëgg la. Yàlla ma wax ni wa jaadilhum billati hiya ahsan. Jidaal ngir saxal loo xam ne si nii ak dëgg la, maanaam nekkul jidaal ngir fës, ngir wax kese noonu rek, Comme ni nga xam ne noonu la bare ci yoo xam ni jidaalun xaqim du jur njëriñ ñaare ba muy tuut, buñ ci yaakaare njëriñ la léeg la ciy juddoo ci ay loraange moom mooy gën a bari. Kon daal lu ci nekk rek ñu def ko ni ko Alxuraan digle, asalafu saalix jëfe ko, ñu gis ko, ñu xam ko, ñu jaare ko yoon wa nga xam ne moom lañ jaare, moytandiku lépp loo xam ni dafay indi maanaam ak yàq ci biir loole. Su boobaa lee nekk aljidaal billati hiya ahsan. Yàlla moo wax ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Kon jidaal boobu tax ñuy wax, ay ba tax ñuy wax mooy ba yàq, mooy ba nga xam ni défendre neen la, caaxaan la, mooy ba nga xam tegewut ci xam-xam, mooy ba nga xam ni ka koy def defu ko ngir saxal li nga xam ni mooy wala dëgër li nga xam mooy diine Yàlla ji, waaye yeneen jubluwaay la. Mun wal muhdasaat fi diin, naka noonu war nañu bàyyi li nga xam mooy mbir yu ñu sos ci diine, comme niñ ko xamee ci xadisu Irbaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam di moytandiku la xeet wi, xeetu muhdasaat yooyu ci anam goo xam ne si nii gu tar la, jëfandikoo uslub wa iyaakum. Ŋàññi tamit li nga xam ne mooy al muhdasaat, wane ni képp koo def dañu koy delloo, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Mu ni maa laazimi zalika min albarai min ahliha, ànd ak li nga xam ni lu taqu ak lool la, maanaam ngir nga bañ a, ngir nga mën a dañ ci li nga xam ne si ni moom mooy al muhdasaat fi diin, faaw nga dañ ci ñi nga xam ne ñoo ko yore, min albarai min ahliha, maa laazimi zalik min albarai min ahliha, maanaam mënoo dañ ci al muhdasaat te fekk yaa ngi jàppalante di ànd ak jaxasoo ak ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo yore muhdasaat yooyu. Loolu dafay jur nga dema dem ba mu woyof ci yow, dootoo ko inkaar, te dañ laa inkaar lépp loo xam ni muhdas la fi diin, nga inkaar ko ci anam gu fes bu leer, wone sa taxawaay ak sa maanaam pas-pas, jéebaane lépp loo xam ni dafa safaanu pas-pasu salaf. Loola mënut nekk nga ànd ak nit ki koy dund lu may ni maanaam da nga noppi ca lenn ca loole nga xam ne ca la ñuy nekk. Kon tàqali ko moom moo la ci génne, maanaam ci anam gi nga xam ni gu ñu xam la. Wafqa taalimil waxyeeni, maanaam ci kem ni nga xamee ni maanaam muy lu dëppoog njàngaleem Alxuraan ak sunna. Albara giñ la wax mooy ga dëppoog njàngaleem Alxuraan ak sunna. Kon loolu ci gàttal moom mooy li nga xam ni lu borom téere bi tënk la ci muqaddima, ñu def ko ci abyaat. Mu teg ci ni wa qad i'tana biha al ulama wa shuraax qadiman wa xadiisan li ahamiyatiha. Boroom xam-xami lislaam ak ñi nga xam ne ñooy ñiy saraa al muxtasaraat al ilmiya ca bu njëkk ak ci suñu jamono, yittewoo nañ téere bi wala muqaddima bi nga xam ne mooy muqaddimatu risala ngir am gu mu am solo. Fa minhum man sharahaha maa alfiqhi wa minhum man sharahaha mustaqilla. Am nañu ko sara leeral ko boole kook fiq bi nga xam ne borom téere bi daf ko indi ala al mazhab al maliki, ala mazhab al imam Malik rahimahullah fi al ahkam. Kon daanaka dëgg-dëgg mooy téere bi, waaye bu njëkkoon boroom xam-xam yi ñenn dañ daan jiital ci seen téere fiq li nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, wane ni mooy asaas bi, mooy cëslaayal diine. Balaa ngay wax lu jëm ci wàllu ibaadaat yi, muy mbir yi ñuy jaamu borom bi subhaanahu wa taala, loolee dafa war a lale ci pas-pas bu leer bu wér. Lan mooy sa pas-pas ci borom bi subhaanahu wa taala? Lan mooy sa pas ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Lan mooy sa pas-pas ci mbiri diine yi nga xam ne ñu war a fas la gëm ko, mooy ay sawaabit, ay arkaan, yooyu yëpp di ay usul, nga samp ko ba noppi nag leneen loo cay teg nga door ko caa teg. Mu ne wa minhum man sharahaha mustaqilla, am na ñoo xam ne dañ koo sara moom muqaddima boobu mustaqilla, maanaam boolewuñ ko fiq boobu. Mu ni nag wa min ashuraaxi man sharahaha nasihan li nafsi wa lil umma, am na ci saraakat yi ñoo xam dañ ko sara laaye biir seen bopp, waaye laaye biir xeet wi, maanaam li nga xam ne mooy jubluwaayu borom téere bi ñu leeral ko, faram fàcce ko ngir xeet yi man cee jëriñu. Waaye wa minhum man gassa wa lawaa qalamahu biha wa xarrafaha wa jana alayha wa ala muallifiha.
Am na ci sarakat yi koo xam ni dafa ñëw nax nit ñi, daa di lemuk xalimaam jengal ko, maanaa taxarif li nga xam ni mooy li borom téere bi indi ci muqaddima bi, di loo xam ne lu ñu ŋàññi la, di jikkoy ñi nga xam ne ñooy al yahud, yuxarrifuuna al kalima min baadi mawaadi. Maanaam fekk la nga xam ne borom téere bi moom la bind ci ab muqaddimam ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa, ñoom ñu fas leneen lu bokk loolee, ñëw bëgg a sara téere bi ngir ni ci seenu mazhab lay wax ci wàllu fiq, te mënuñoo ñàkk a sarawaale li nga xam ne mooy pas-pas bi. Ñu daal di ñëw nag fekk la borom téere bi bind ci pas-pasu ahli sunna wal jamaa, ñoom ñu daal di koy firi ci seen pas-pas, jeng bàyyi la nga xam mooy jubluwaayam. Loolu di mbir moo xam ne mu doy waar la, muy wone ak ñàkk ragal Yàlla, muy wone ak jeng ak génn yoonu ahlu sunna wal jamaa. Mu ni wa jana alayha wa ala muallifiha, maanaam mu nekk koo xam dafa tooñ kon muqaddima bi ci boppam, firi ko ci firin bu bokkut ak jubluwaayu borom ak li nga xam ni mooy muqaddima bi ci boppam ci ay baatam li muy tegtale, dalalaatuha mu teggi ko indi yeneen tegtal yu wuute ak yi nga xam ne moom la baat yi di tegtale. Loolu di ak jeng ak ñàkk xel sax, ndax képp ko xam bu liiree baat yi xam la muy tegtale dana xam ni yow mi da nga jàdd, daji daa di xam li nga am moo di sa jeng ak sa ñàkk jub ak sa ñàkk ragal Yàlla. Wa ala muallifiha, jinaaya mu am tooñ gum tooñ tamit ki nga xam ne si moom moo di borom téere bi nga xam ne dafa leeral pas-pas ahlu sunna wal jamaa ngir laaye biir xeet bi, ngir laaye biir boppam, waaye ngir laaye biir xeet yi. Yow nga ñëw fekk la mu leeraloon, su fekkente ni mënoo koo leeral ca na mu ko indee, nga jéggi woon ko fa, moom mooy li gën dem saraa yow la nga bëgg a saraa te nekk loo xam loo fas la, mu nekk sa manhaj, sa mazhab ci wàllu fiq, nga bàyyi fi li. Waaye defuñu loola, dañoo ñëw kon daal di jalgati, jeng, indi ay maana yu bokkut ak la baat ya di tegtale, muy taxarif bi nga xam mooy seen baax. Waaye ku ñemee def lool ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekkul Yàlla saxal, nga ñëw firé ko beneen maana bokkut ak la nga xam ne moom lay tegtale, kooka nga def loola ak mbindeef, du nekk loo xam ni luy diis la, maanaam ci ku ko xam. Ku ñemee taxrif ci waxu Yàlla doo ragal a taxrif ci waxu mbindeef. Kon am na ñoo xam ni dañoo taxrif ci muqaddima bi, firee ko firin bu bokkut ak bi borom téere bi jublu, waaye bi nga xam ni moom la baati borom téere bi di tegtale. Mu ni waxad yajni alayha jaanin bi xamdihi tarka inkaari baatilin jadidin yunkaru bi umumatiha kalxisbiyati aljadida almuddaiyati li sunna. Maanaam nit mën na tooñ tamit muqaddima bi, def ci jeng ak jalgati ci tey gu muy tey bàyyee weddi ak jébaane loo xam ne ay neen yu bees la. Comme niñ ko xamee, al muhdasaat, saa yu ne nit ñi dañuy sos lu bees. Li nga xam ne mooy al atiq, muy al islam, di sunna, di sharia, loolu moom lu yàgg la depuis yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge fi ba léegi moo fi nekk te du màggat nag. Waaye li nga xam ne mbir yi ñu sos saa yu nekk dangay gis yu bees muy dolleeku di yokk. Kon mbir yooyu soo koy leeral faaw nga xool téere bi ay umumaatam, mooy ay alfaazam yi nga xam dafa nekk am la mu làmbool ci ay bidaa yu bees, doonte amutoon jamono borom téere bi, waaye da ngay xam ni am na lu ko yóbbaale ci biir téere bi. Suba sooy faram-fàcce dana yey nga tudd ko. Boobaa day bokk ci kamaalu nusx, an nusxu li kulli muslimin, mooy nga leeral li nga xam ne ay neen la. Comme téere bi danga koy leeral, nga daal di ci maanaam def li ñuy wax intihaasul fursa, occasion wu ci leeral ci lépp loo xam si lu ñu war a leeral la, lu ñu war a inkaar ci ay neen, nga xam le ci téere bi ni borom téere bi tudd na ko. Ku jàng téere bi loola nekk fursa ngir nga xamaale ko. Loolu tax ñu ni kon nit mën na tooñ téere bi ci tey di bàyyi loo xam ni munkar la, baatil la bu wees, moom inkaaru ko, jébaaniwu ko, boo xam ni yunkar def na ko inkaar di ko jébaane bi umumaatiha, ci umumatul muqaddima. Mooy boo ñëwee ci muqaddima ci fekk ay alfaaz, ay ibaraat yoo xam ni làmboona ay mbir ci ay bidaa, maanaam ci inkaar ay bidaa yoo xam ni yu bees la, yoo xam ni nekku ci, waaye nag boo ko seetante la nga xam ni yii dana ca dugg. Loo tax mu ni kal xisbiyati al jadida al muddaiyati li sunna, comme xisbiya Jëm ci wàllu ahzab aljamaat aljadida yi nga xam dañuy woote woo sunna. Yooyu da ngay gis ni jamono Ibnu Abi Zayd al Xayrawaan am na ci yoo xam ne amuñu woon, nga xam ne nit léeg-léeg dana askanoo ca mboolo yooyu sax nga gis ko muy jàngale téere bi di Muqaddimatu Risala, ndax dafa nekk loo xam ni mujmal, maanaam risalatun mujmala fi aqidati salaf. Nit kon mën na ñëw di ko jàngale, nit ni kii kat kon mook Ibnu Abi Zayd ñoo bokk pas-pas ahlu sunna wal jamaa, mi ngi koy jàngale, waaye nag muy romb la nga xam ni moom ay mbir la yoo xam ni ma nga ca daf ca tàbbi, te téere bi daf koy dénoncé, daf koy yàq, waaye du ko tudd, daf koy romb. Kon bokk na ci laye biir gu mat nga bàyyi loolee nga xam ne ay munkaraat la, bu fekkee danga caa nekkoon te gis ni téere bi testé na ko, ngir nga dëppoog borom téere bi, waaye ngir nga faram fàcce fecc lépp loo xam ne si ni lu fas woon la ci biiri waxam, comme danga ñëw di leeral ay waxam. Mu ni wa lihada usi nafsi wa ixwati an nacrifa qiimata qawli taabici alkabir Muhammad ibn Sirin rahimahullah, inna hada alilma diin fanzuru amman taaxuduna diinakum. Mu ne lii moo tax damay dénk sama bopp ak samay mbokk ñu xam qiima waxi attaabii alkabir, mooy taabii bu mag bi di Ibn Sirin rahimahullah, ni inna hada al ilma diin, xam-xam bii di xam-xamu lislaam diine la, fanzuru na ngeen xool amman taaxuduna diinakum, ci ki ngeen di jële seen diine. Kon li ay wax la rek ngir tanbiih, wone ni kat bariwaana ñoo xam ni danañ jàngale téere bii, waaye boo xoolee dañuy gis ni ña nga bokk ca jamaatul ixwaan al muslimin, dangay gis ñu bokk ci ñoom ñu ca fës sax di jàngale risaala, di jàngale muqaddimatu risaala, ngir ni kat risaala mujmala, waaye la nga xam ne daf leen di laal manhaj ba ñu nekk ñoom duñ ko tuddee biir. Kon dañuy jàng baat yi rek, ñaare mën nañoo faram fàcc ci yenn bunt yoo xam sax xëy na du leen laal, waaye bu ñëwee ca ba leen di laal ñu cof ko dem seen yoon. Loolu nag bu fekkente nit ki xam ne ni ibaara bi làmboona jam loo xam ne daf caa nekk, wala muy jam ñoo xam ni daf leen a jàppee ay ayimma, su boobaa la yeey mooy bàyyi fi téere bi, kon dem jëli téere ñi nga xam ñoom la gëm, ngir bañ a def njaxase dëgg ak neen, labsul xaq bil baatil, ngir bañ a won nit ñi leen kii maanaam moom ñoo bokk pas-pas te fekk bokk leen pas-pas. Mu ni wala yanbaxi an naxuda an kulli mutakallimin fi ddin ma lam nacrif minhu listiqamata ala jadati salaf gayra munxarifin an tariqatihim ila tariqatin sufiya aw shiiya aw xaarijiya xaruriya aw asriya min albannaiya walqutbiya walsururiya. Du yey ñuy jël di jël xam-xam ci képp koo xam ne gis nañ ko mi wax ci diine, fekk xamuñu ak jubam ci li nga xam ne mooy yoonu salaf, nekk koo xam ni ku jéngut la, bañ a jéng maanaam walif seenu yoon, jéng jëm ci yoonu ñi nga xam ni ñooy yoonu sufiyanke yi, wala yoonu woo xam yoonu chia la, wala yoonu xawaarij la, xaarijiya, moo xam xaruriya muy al xawaarij al awail yi nga xam ni dañ leen doon wooye al xaruriya, ngir dëkk boo xam nekkoon nañ fa muy village qariya boo xam nekkoon nañ fa mu tudd Xarura, ñu nekkoon fi ginnaaw bi ñu génnee ci Ali radiallahu anhu, ñu leen koy askanele. Aw asriya wala xawaarij al asriya muy xawaarij xam suñ jamono ñu demee ni al ixwaan al muslimin. Loo tax mu ni min al bannaiya wal xutbiya wa sururiya, mooy atbaa'i Xasan al Banna wa Sayd Xutb wa Muhammad Surur, ñoo ñëpp yore afkaar al ixwaan al muslimin. Mu ni wa hada wa sammaytu nazma bi idaahi dilala nasmu muqaddimati risala wa jacaltu lahu fusulan tubrisu maanihi wa tujalliha. Kon mu ngi tudde li nga xam ne mooy nazm bi idaahi dilala, muy leeral tegtal di nazmu muqaddimati risala, te mooy way li nga xam ne mooy muqaddimatu risala, muy li nga xam ne mooy borom téere bi jiital ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Wa jacaltu ma def lahu fusulan, defal wutal ko ay fusul tubrisu yuy feeñal di fësal maani ay maana wa tujalliha di ko wuññ, ngir ni kat borom téere bi dafa ñëw rek bind benn baab mujmal, daa di indi mbooleem li nga xam ne moo ci moom la bëgg indi ci téere bi, waaye def ko ay fusul yuy teqale abwaab yi nga xam ne si ak mabaaxis yi nga xam ne si ni ñoom ñoo nekk ci biir téere bi. Kon def koy fusul, loolu dana nekk loo xam ni dana ko gën a fésal, dana ko gën a yombal Ci jamono bi nga xam ni nit ñu bare bare ñoo xaw a amuk xusuur akuk taqsir, te mooy gàttañlu akuk néew xam-xam ci li nga xam ne si moom moo di wàllu pas-pas. Kon ñu yemale ko balay gën a guddi, incha Allah, indi suñu ñaareelu audio ci leeral li nga xam ni moom mooy tarjuma ki nga xam ni mooy borom muqaddima bi. Buñ ci mënee dolliwaat leneen, incha Allah, mottale ko audio bi, incha Allah, ñu def ko.